Làmb ji. Nga maîtriser làmb. Tey bu ñuy wax ci làmb, boo c'est-à-dire bu am boo amee sañ-sañ ci sa biir néeg, mën ngaa taxaw nga ni diw mi kat mooy daal. Sañoo taxaw ci télévision wax ko. Waaye am nga sañ-sañu defal nu analyse, ñu xam. Parce que ñoom ñaar ñëpp, boo fekkeewul seen début carrière, am na loo ci fekkee lu bëri. Balla Gaye ak Boy Niang, làmb ji taxaw na, coow li bari na, def na lu face to face. Kenn ku ci nekk après am na loo yóbbu sa kër, bàyyi coow tamit ci réew mi.
Waaw, Balla Gaye dafa dugg Pikine, daan fa Samba Lawbe, daan fa Bathie Seras, daan fa Boy Sey, daan fa Coly Faye, daan fa Tyson, daan fa Baboy. Boy Niang dugg Guédiawaye, daan fa Mbis Akon, les deux Lac de les deux Double Less, non, les deux Gouye Gui, Sa Thiès. Des na kenn de, Akon, Mbis.
Lac de Guiers mu Mu match nul.
Les deux. Waaw, ak Sa Kajoor.
Sa Kajoor.
Muy six, ku nekk am nga six victoire ci sa dëkku morom.
Balla Gaye am na six Pikine. Boy Niang am na six Guédiawaye.
Boy Niang Eumeu Sène daan Balla Gaye ca biir te Guédiawaye, ca Pikine la dëkk. Lac de Guiers daan Boy Niang te Guédiawaye la dëkk. Léegi ñoom ñaar dañuy leeral force la. Ba booy Balla Gaye bi mu dugg see ci làmb, adduna yëpp xam nañ ni Yaxya moo ko taxoon a dugg si làmb. Yékini, waaw, yegg na ci moom, daa détrôné na ko. Mais Boy Niang bi mu dugg see ci làmb, nga xool fi mu jëm si, da ngay xam ne kii Balla Gaye ko tax a jóg. Waaw, boo dee nitu làmb. Ma yàggoon koo wax nag, ñu ma daan ñu fi ma ko daan waxtaanee ci ay waxtaan, su ma ko mosaan a wax, nit ñi dañ naan boy saan boy bi mi ngi ci làmb mais xamul làmb. Ma daan wax naan bu combat Boy Niang Balla Gaye taxawee, di ngeen gis coow lu rëy. Ñoom dañ daan jàpp ni du am, parce que Boy Niang balaa yegg si Balla dem. Mais tey jii ñoom amaat naa raison ci ñoom. Combat bi am na, mais Padros, combat bi c'est le meilleur combat de l'année. Waaw, c'est un jeune boo xamante ne nii dafa am Dafa bëgg a merci, c'est le mot.
Rêve am la bëgg réaliser. Dafa yàgg topp Balla Gaye.
Mot bii laa doon ut, aw ma ko. Rêve am la Boy Niang bëgg a réaliser. Et Boy Niang, Balla Gaye, Boy Niang toj na këram. Balla ne ko tey nga fi mujjee dugg. Enjeu yi dafa bari.
Te Boy Niang bi mu doon dugg kër Balla Gaye yëpp soxlawul woon la.
Balla ko taxoon a jug. Te yoon yi mu jaar yëpp, Balla ko fa jaarloo.
Waaw, mooy patience bi ñuy signaler parfois ci parcours am, parce que moom ni nga ko waxee, yàgg na bëgg am Balla, mais daf tout le temps daf ko daan tegal ay conditions.
Maanaam bu ñëwee ci Balla, Balla ne ko jaaral fi.
Waaw, dem na fu mu ko wax jaaral mu jaar, dem na ba ne ko boo daanee Sa Thiès ñëw si man, te loolu yëpp def na ko. Donc fi mu nekk nii, il faut mu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Balla Gaye.
Voilà couloir.
Rêve am la bëgg réaliser, moo tax combat bi enjeu mag la ci am. Li nga wax sànq, commentaire boobu tax mu am ay coow, li mu wax lu dëggu la. Booy bi dafa yàgg toog di ko xaar ba mu defee ci face à face bi, gis nañ ni mu réagir. Li mu ko wax dëgg la, boo leen jàkkaarloowee bul xaar, foog nga songu ko pour ñu gëm ni que ku xiifoon Balla Gaye
Parce que Balla Gaye ñi mu ko daan wax ñëpp, bu arbitre sifflé da leen Yeggali, yeggali.
Day dem song. Day dem song, day dem song. Léegi Enjeu bi amaat ci biir bés boobu.
Mais ñooñu duñu Balla Gaye.
Pardon, sama mayee ma posé sama question.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Gaston Production dafa tëgg loo xamante ni aussi du ñu ne pour une première fois mu ama, parce que yàgg nañ gis mbër, ñaari mbër bokk ndey ak baay bokk bés. Yàgg na am. Mais Balla Gaye ak Sa Thiès du ñu ay mbër yu ndaw. Ñu war a bëre même jour.
Non, bëriwuñ même jour de.
Même jour. Waaw.
Dañ xam nga keroog Gaston Voilà.
Kii janvier la. Kii Kii février.
Gaston da doon présenté saison.
Waaw.
Waaw.
Loolu naroon andi coow li nag. Comme du même date kon baax.
Alhamdulilah, non, du même date.
Mais dama bëgg Modou nga ñëw. Est-ce que ki bëgg a réaliser ses ay rêves dafa am nu mu ko war a defee wala déet?
Waaw. Waaw. Dafa am nu mu ko war a defee, Padros.
Mais Boy Niang, est-ce que ni mu ko defee barki dem noonu la ko war a defee?
Noonu la ko war a defee.
Ah oui.
Waaw. Bu Boy Niang ñëwoon ci signature bi toog naan waaw Balla Gaye bu ñibbee, ma dem ci télé bi ne Boy Niang mi ñu def ñoo yab. Yow Boy Niang, pour qui tu te prends?
Mais affaire bi, est-ce que du dem ba nekk ëppal ak reewante?
Du mës a Du mos a ëpp.
Parce que ku nekk ak ni ngay gisee.
Balla Gaye nee na Yékini bu ñu la nee copine nga naan ñëwee la ëpp, doo dara. Loolu la Balla Gaye wax Yékini, ne ko xam naa la te xamoo ma.
Mais xam nga yéen yéenay taal dëkk bi, parce que moom su fekkee dafa defee ni mu defee, ngeen ni ko bu arbitre bi sifflé une minute bu ko may dugal génn, te fekk na loolu du avantage am aussi. Parce que Balla Gaye du ku ñuy song, du ku ñuy saax saax saaxee. Ñi fi nekkoon tamit avant Balla Gaye te Balla Gaye songu leen, peut-être ñooñu seen làmb noonu la demee woon. Làmb bi Balla Gaye daf ko révolutionné, dafa am lu mu ci dugal ci xët-xët ak yooyu.
Bu baax.
Donc bu fekkee Boy Niang tamit dafa bëgg a ñëw defee comme ni Balla Gaye defee te ñooñu duñu Balla Gaye tamit, beneen problème ngeen di indi.
Waaw, xam nga Balla bi muy bëreek ñooñu moo gënoon nekk ñooñu xale, te Boy Niang ko gën a nekk xale. Position bii Boy Niang jël moom la war a jël, taxaw ak Balla Gaye ci signature, du ko may mu wax. Bu Balla Gaye waxee mu ne ko maa la man, foofu nekk ci làmb ji dama la fay fekk. Loolu def Tyson.
Loolu la def Baboy.
Laa bëggoon ñëw ak yow.
Loolu la def Yaxya Diop Yékini.
C'est l'histoire qui se répète.
C'est l'histoire qui se répète. Boy Niang qui se prépare, il y a des jeunes yu ne ci ginnaaw.
Mais loolu, est-ce que du doon charge ci kaw Boy Niang pour xamal ko ni lii nga ërtal nii ak lii nga génne ci sa gémmiñ, faw nga engagé wu?
C'est de la motivation, du charge, motivation la. Warul nekk charge ci moom s'il est un sportif bu pare. Warul nekk charge ci moom bu dee gëm na li mu doon wax. Parce que Balla Gaye, ku mu mus a taxawal, Padros, yow seetaan nga Balla Gaye. Ku mu mus a taxawal ne la dama lay duma, dama lay daan, dama lay songu, da koy def. Bu la nee une minute, Bombardier la taxawal ne ko une minute laa la may, boo ñëwul ma ñëw. Bombardier ree, xam ne kii dafa dof. Parce que man mii muy wax, kon moo lay wan ni Balla Gaye fitam jéggi na niveau yi. Kon nag Boy Niang bu ñëwee def lii, daf ñu wan ni dafa am fit. Loolu la ñu wan ci signature bi.
Loo gis?
Te yàgg na koo wane.
Loo gis ci combat bi?
Boy Niang daa war a attaquer Balla Gaye.
Sax saxee ko, dóor ko daal.
Dama ni la, lu mën a xew, Boy Niang dafa war a songu Balla Gaye. Daf ko war a fekk fi mu taxaw, attaquer ko, xeex ak moom, jàpp ko, bëreeg moom. Lu ci am nag ñu xam ne fa lay amee, bu boobaa ñu def suñu liggéey.
Lamb xeex la wala lamb bëri?
Lamb bëre la. Les deux meilleurs de leur génération.
Parce que Balla dafa ni damay mbapat moom aussi ba Boy Niang mu am lu mu wax, mu ni ko dinaa la bëriloo.
Les deux meilleurs de leur génération ñooy bëre. C'est nag deux générations différentes.
Te ku ci nekk sa baay am na jaar-jaar ci làmb.
Te ku ci nekk sa papa mbër la.
D'accord.
Te ku ci nekk mbër la la tuddee. Boy Niang te turandoo Balla Gaye un bëri na ak turandoo Boy Niang.
Te ku ci nekk am nga histoire ak sa morom ci sa quartier.
Turandoo Boy Niang moo daanoon Balla Gaye un. Histoire la dañuy expliquer. Comprendre nga? Tey nag yooyu yëpp ay revanche la, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ay enjeu la ci bis bi.
Lii la lay fàttali li nga wax sànq.
Merci Padros. Tyson ne Balla Gaye ne ko doo ma téye, Tyson ne ko ñaanuma Yàlla téye la. Te fi Tyson doon waxee ak fi Balla di waxee du benn. Mais Balla mi ngi koy attaqué.
Déglu wante sinon je te Maay wax pare gu ma, yow yaa
Lii la waroon def. Fi la tolloon.
Keroog lii la Boy Niang def.
Lii la waroon def, lii la def.
Loolu moo jom tey muy bëri ak yow. Te yow gisuma lu tax nga ne yow di ma daan jël bu rëy. En tant que sportif, tous nga fi ñàkkoo.
C'est vrai. Balla moo ko doon wax de.
Di ma daan jël bu rëy.
Mais lii la Balla Gaye def keroog.
Tous nga fi ñaxoo la ko wax. Moom waxaguñ ko ko.
Mais keroog Balla Gaye ni Tyson ni mu comporté woo, nii la Balla Gaye comporté woo. Mais est-ce que loolu du tax Balla Gaye tamit am Balla Gaye bu waxul tamit, est-ce que du am defet?
Déedéet. Maanaam Boy Niang li mu ko def. Boy Niang defagu ko fi lu mu defagul moom. Boy Niang defagu ko fi lu mu defagul.
Merci.
C'est ça.
Ah.
Boy Niang waxagul Balla Gaye defagu ko lu fi Balla Gaye waxagul.
Mais non, Boy Niang dafa ëppal.
Ëppalul.
Boy Niang jàpp na Balla Gaye sëkkatal ko.
Boy Niang defagu fi lu fi
Balla Gaye ni ko bul ma laal, mu laal ko. Bul ma laal, mu laal ko.
Boobu nangu naa. Parce que laalante waru ci am tant que contrat, tant que.
Mais ñeme na ko kon.
Parce que da koy ñeme.
D'accord.
Léegi nag loolu nga nu wan ci signature bi, loolu noonu la war a répéter ci biir combat bi.
Bul ma laal, ah, mu ngi fii nii.
Mi ngi nii.
Mën na am yeneen face à face.
Taxaw ci kanamam.
Nan lay ñëwee ci
Ne ko doo dërëm, doo tus.
Da ko waroon a
Léegi loolu mu wane noonu nag, loolu la ñuy xaar le jour J mu wane ko ci combat bi.
Combat bu neex.
Combat bu neex.
Très bien. Sa Thiès ak Reug Reug, beneen combat boo xamee que mën nañu ni combat de l'année la.
Waaw.
Parce que ñaari xar yu nekk ci seen digg ndënd. Sa Thiès dëgg la, def na li muy def ci làmb lu bëri, mais pareegul.
Waaw, déedéet.
Waaye dafa dajante koo xamee mën nañu ni dafa nekk ci buntu làmb di am lu mu war a wane pour confirmation.
Dëgg la.
C'est-à-dire ci carrière am, pour wane ni que moom kat mën na li muy def. Parce que am na làmbi Sénégal, am na làmbi bitim réew boo xamante ni mi ngi koy def ba am ci jaloore.
Te am na làmb ci deretam.
D'accord, mais combat boobu boo ko doon analyser, lan nga ñuy wax yow?
Analyse. Waaw, combat la bu am solo. Ñoom ñaar ñëpp dañoo juddoo ci ay ëttu mbër. Comme li dal Boy Niang ak Balla Gaye moo dal Sa Thiès ak Reug Reug. Reug Reug, Mamadou Kanay maamam. Mamadou Kana jur Papa Kane bu Caaroy. Papa Kane ak Papa Reug Reug a bokk benn papa. Te Papa Reug Reug mbër la woon. Mu jóge fa doon séeréer ci yaayam, ci ay ndijaayam doon mbër. Kon moom mbër la ci deretam yëpp moom Reug Reug. Dañuy faral di wax Sa Thiès rek, mais Reug Reug mbër la. Muy combat boo xamante ne nii, comme ni ñu la ko waxee, du not ñaari génération yu différente, ñoo bokk génération ñoom ñaar. Waaw, parce que ci âge ñoo bokk génération. Xëy na kii bëri naag, bokk nañu quelques adversaires, ndax Sa Thiès bëri naag Jordan, Reug Reug bëri naag Jordan, ñoom ñaar ñëpp daan ko. Reug Reug daan na magu Sa Thiès Elton. Comprendre nga? Mais nag man sama analyse ci combat boobu, bi ma ko njëkkee wax, nit ñi dañ ne ma wéroo. Sa Thiès bu mënul daan Reug Reug, na bàyyi bëre.
Sa Thiès.
Bu mënul daan Reug Reug na bàyyi.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, fi mu jëm fan la jëm? Ci ñoom ci kaw la jëm. Fi mu jëm moom moo fa war a bokk, moom moo war a nekk ci VIP moom Sa Thiès, Ama, Boy Niang, parce que ñoom ñoo toll foofu, comprendre nga? Te bu fekkente ne Sa Thiès mënul daan Reug Reug, du daan Tapha Tine. Bu mënul daan Reug Reug, du daan Eumeu Sène.
Du yéeg.
Bu mënul daan Reug Reug, am na yeneen xale yuy ñëw yoo xamante ne du leen daan.
Yow lii neexoon na de.
Comprendre nga? Combat la boo xamante ne nii Sa Thiès moom dafa war a jël responsabilité am ci combat bi, mooy too juum. Ndax bu juumee daanu. Xale bi muy bëreel ndaanaan la, wax nga ko, yaa ma ko wax léegi. Dafa am ñaari bëre, bëre Europe ak bëre fii. Te bu ñu nee bëre Europe, MMA la ñuy wax, te et qui dit MMA.
Foofu professionnalisme day feeñ.
Merci. Merci.
Waaye fii deret bi mooy feeñ.
Deret bi mooy feeñ.
D'accord.
Xëy na am na tuuti différence, comprendre nga? Mais Reug Reug ndaanaan la.
Ndaanaan la de.
Dafa upp làmb Sénégal. Lutte simple daf fi toog ay at, kenn mënu ko gagné. Toog fi presque pendant 5 ans boo xam lu ñu fi teg moo koy jël. Reug Reug da doon bëre dimanche tey wala mu bëre samedi tey. Suba dimanche ñu teg 5 millions, mu dem jël 5 millions.
Waaw.
Mais est-ce que kon lii du risque ci Sa Thiès?
Du benn risque. Sa Thiès Double Less ay bàyyam li mu wane ci bëre.
Ah, bien sûr am na Mais am na risque de.
De amul benn risque.
Parce que ki mu tasanteel la.
Ndaanaan la de.
Amul benn risque, moo njëkk kooku si làmb.
Ndaanaan li mu doon ak jaloore yi mu def ci diggante bu gàtt.
Mais Reug Reug deful lu Sa Thiès deful.
Ah bon?
Déedéet, ci làmb. Lu Reug Reug def lu Sa Thiès deful.
C'est que question de choix la ci ni ma comprendre ke dafa choisir dem MMA. Dem simple kee nekk ci lu mu nekk.
Voilà. Ba pare kay xëy na Il a benn background yoo mën naa am, mën naa ne am na ay ndaanaan yu nekk ci ginnaawam yoo xam xool nañ ko xam ni mën na génn ci MMA, mën na si am dara. Gars yi ni woo ko ci aussi mu ne fa di évoluer vraiment. Di góorgóorlu.
Mais tamit Modou Mbaye, foofu duma xaw a d'accord ak yow. Parce que bëre suuf dafa différent ak bëre dóor. Bëre suuf tey ñoom opportunité bi ñuy am di nekk en contact tout le temps.
Fii.
Fii.
Waaw.
Ñoom ñiy def bëre dóor des fois duñ ko am bu dul seeni ay entraînement. Et comme ni nga ko waxee, Reug Reug dafa toog ay at yoo xamante ni week-end bu nekk mu nekk ay challenge si moom, kenn du ko daan.
Déedéet.
Su demee di bëre di bëre gagné. Di bëre di bëre di gagné, te xam nga ni balaa muy jël li nga xamante ni mooy mise bi. Tase nag ay mbëri mbëri mbër.
Bëre 15 mbër lu mu bon.
Voilà, ba jël mise am daal di dem.
C'est-à-dire su ma comprendre moom li mu bëgg a wax mooy que Reug Reug mu ëpp compétition
Pendant des années.
Xaw moo ko daal.
Sa Thiès.
Moo ko na.
Moo ko ëpp compétition, mais lamb de compétition, lamb du ku ëpp compétition daan.
Mais
Mais sport
Waa sport.
compétition bi, est-ce que du nekk expérience?
Ankay.
Expérience.
Expérience la ci moom.
Très bien.
Sa wax naa ko ci interview bi ma lay expliquer léegi ci Boy Niang. Reug Reug am na am benn avance, am na lu mu jiitoo Sa Thiès ci sport. Parce que ci milieu bi mu nekk la. Fi mu nekk en Europe di fa évoluer. Am na lu mu jiitoo Sa Thiès ci làmb, ci chance am mooy lutte simple bi.
Waaw.
Mais bul fàtte aussi que depuis un bon moment defatu ko. Mi ngi Europe. Europe dafa neex de, dafa am ay climatiseur. Wala dafa sedd de. Yaram bi est-ce que tàmmati na contact bi? Dama koy tooñ, waxin la, comprendre nga? Mais bon, mi ngi foofu. Bu fekkente ne nag léegi nag liñ ciy mën a xam mooy seen combat jege si. Bu combat bi jege see ngay gis mbëri di xool seen yaram. Waaw, di xool seen yaram. Parce que Padros, ñun xëy na Père Ngagne Diagne jàngal nañu loolu quoi. Jàngal nañu boo xoolee mbër bëgg a xam ndax os na. Am na looy xool ci yaram bi gis ko ci moom. Xam ni kii entraîné na. Waaw, bu làmb ji jegesee. Et ni leen gisee aussi ci signature bi, xam nañ ni ñi ngi ci.
Kan mooy favori?
Su ma doon jox favori, Sa Thiès laa koy jox man.
Ah bon?
Waaw.
Mais yow, Sénégal yëpp doon na jox favori.
Waaw.
Reug Reug.
Parce que xamuñu Sa Thiès.
Si, Sa Thiès.
Ah bon?
Parce que Sénégal lu bees tey lañ xam.
Comment?
Sa Thiès
Waaw, ñu ngi nii jël fa.
Mais analyse boobu, est-ce que du la nax yow?
Non, favori laa ko jox, mais néew ma moo mën.
Ok.
Néew ma mooy daan.
Ok.
Favori la.
D'accord.
Parce que lamb la, sport la. Real Barça bu ñuy football sax am na favori tuuti.
Ça, c'est vrai.
Lu Real jiitoo. Comprendre nga? Mais ça veut pas dire que chaque jour outside. Modou Lo n'a jamais été favori et il est toujours sorti vainqueur de ses combats. Il a toujours été outsider, Modou.
C'est vrai.
Ah. Mais combat am yëpp mooy léegi nag soo déggee nit ne diw laa jox favori, yow outsider bi da ngay góorgóorlu. Fexe kooku joxe favori nga fenloo ko. Léegi Reug Reug man moo ma mën a démentir.
Très bien. Kan mooy favori ci Balla Gaye ak
Boy Niang ba Boy Niang, Balla Gaye, favori bu ñu koy jox sax Balla Gaye lañ koy jox.
Ah bon?
Moo ko njëkk a bëre bés yu mag. Waaw. Moo ko ëpp expérience. Te ku seetaan combat Balla Gaye bii passé xam ni Balla am na expérience. Ni mu def ba jafe-jafe yi mu nekk ba daan Gris Bordeaux. Waaye nag moo Gris ñoo tolloo doole ak âge, mën naa koo wax.
Mais Boy Niang xale la, li ko dal ci Gris Bordeaux, bu ko dalee ci Boy Niang, mën na demee neneen.
Très bien.
Waaw.
1 waxtu ak 18 minutes, maanaam 1 heure 18 minutes la ñu partagé ak yéen. Ñu ngi jéggalu bu baax ci li ñuy toog waxtaan wi, parce que bëggoon nañu dugg ak Modou Mbaye ci lu bëree bëri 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 bëri.
Mais
fa nu nekkoon, non, fa nu nekkoon ci waxtaan wi ak yow moo nu neex bu bëgguñu sax jóge ci benn point pour dem ci beneen point. Waaw, donc loolu moo nu xaw a tënk waxtu wi nag, tënk nañu. Dañuy gërëm téléspectateurs yi. Ñu ngi ñëw ci yow Modou Mbaye pour jox la sa mot de la fin. Merci Toutou, merci Rose.
Merci à toi Didier, merci Rose, merci Modou Mbaye. Vraiment kontaan nañ ci dalal bi nga dalaloon ci plateau Sama Sénégal, waaye di remercier ñi nga xamante ni.